Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi nekk ci Xuraasul Iraada bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Sëriñ Abdoulatif mi jiite mbooloo mi, di jaarale nuyoo bi ci moom mu jottali ñu ko mbooleem ku nekk ci biir mbooloom Xuraasul Iraada bi. Waaw, Sëriñ Moustapha Diop, gisoon nañ sa laaj bi biig, waaye dañoo xawoon a guddee wàcc, moo tax amuñu woon yaatu teeg man laa tontu, waaye gisoon nañ ko biig. Ngay laaj maanaam candidat naka la ko wolof tuddee. Xam nga waat yi wolof dafa am yoo xam ne istiaara la ci ab xew-xew ak doxaliin lay jóge. Xew-xew yooyee nag ak doxalin woowee nga xam ne ca la baat ba di jóge, mën naa doon loo xam ne sax wékku ne ca yëngatu ba, mën naa ñàkka wékku yi tamit ca yëngatu ba. Xam nga waxoon naa leen ne laman moo di gouverneur, waaye laman baat bi fi mu jóge mooy kuñ bëgg a dogal aw dog ci réew mi, bëgg nga nekk jëwriñ ja koy toppatoo, yow yaay seet fi nga man ne yem, nga ne dëkk sàngam, jaar dëkk sàngam, jaar dëkk sàngam, wëlbatiku jaar dëkk sàngam, dëkk sàngam, ba del siwaat fi nga dëkk. Nga ne lii de laa mën a toppatoo ak ñi fi ne. Ñu la ah lii nga man, ñi nga ne waaw, ñu ne kon nag sag laman a ngoog. Léegi baat ba daal di ñekk laman, te ci lii laa man da génne. La wax nag, xam nga am réew la ko cosaan buñ ko bàyyee lu bare bari mën naa jur ay soppeeku, ndax lañu leen di wooñu di ca wuyu day bokkul, dafa dul bokk ak lañu xam. Réew mi ca jamonoy Njaajaan Njaay nga xam ne booba Kayamanga Siise génn na àddina ca Kombe Sale ca empire di Ghana. Te waxoon naa leen ne Makamburi Jaxite ak Ayel Kan 2 ak Mubaraka ak Abubakar ibn Amir miñ daan wax Abu Dardaay tem jur Njaajaan ñoo dajaloo woon ak tundu Fuuta Tooro ak tundu Waalo ak tund yépp, ñu dem xeexi ji ca Kayamanga Siise. Ba ñu daaneelee nguuru Kayamanga Siise gëtte moo di empire di Ghana bu mujj bi, dañ ko bëggoon a sasaat, waaye booba Saare Maodo la ñu nekk. Saare Maodo dëkk bu mag lañ koy tekkee ci wolof, waaye nag ca Fuuta ga féete fa ñuy wax Mauritanie fa la dëkk boobu nekk. Am na ji yooyu ca am ak ay yeneen ak yeneen, ba empire bañ doon waajal mujjul sotti. Maam Ayel Kan 2 moomu ngay gis waa kër Abubakar Ibnu Amir ñoo ko sàkkal pexe, waaye Abubakar Ibnu Amir yi tamit ndonge maam Ayel Kan yi ñoo ko sàkkal pexe.
Ba loola jàllee nag te Njaajaan gàddaay, du ma wax na mu demee yëpp, ndax Njaajaan yaayam la fa nekkaloon ginnaaw bi baayam génnee àddina. Mosoon naa ko nettali, waaye daal fi may déparé mooy bi nu ñëwee ba war a samp nguuru Mengeñ Mboy gi nga xam ne ci Jolof la mujj. Mag ñi dañoo amoon, dama tëb lu bari nag na leer. Mag ñi dañoo amoon kàdd palukaay ak sumpas ŋàññi. Kàddu palukaay moom lañuy wax tey Assemblée nationale. Sumpas ŋàññ moom lañ doon wax Sénat bi. Nga xam ne ba maam yi di am Assemblée nationale ak Sénat, booba tubaab yi ñëwaguñu fi ba di ñu jàngal. Maanaam turi wa lañ soppi, waaye la taxoon ñu di ko def benn la. Ba léegi mooy ni muy doxee. Sumpas ŋàññi ndey jàmbur moo fa daan toog, Géey lay sant. Kàdd palukaay ndey ji réew moo fay toog. Kon ndey jàmbur mooy président Sénat, ndey ji réew moo di président Assemblée nationale. Lii nag tubaab bi nangu wuñu ko leeral, dañ ko jabaluy se yàq ko. Gëmloo Lébu yi ak jolof-jolof yi ne lii ay aada la woon rek, seen maam yi dañ ko aada woon nangam nangam, ay chef coutumier ay nii ki nii. Duñ ko fi jëlee, mais dañ ko sàggane. Ba ñooñu sax xamuñu ne ñoom ab gouvernement la ñu yore woon bu doon dox ci doxin woo xam ne bu continué woon ba léegi it mën nañoo mel ni japonais yi di fale ni ñuy fale ca suñu maam yi, di fulee ni ñu daan fulee ca suñu maam yi, suñu contrôle lu réew ànd ak suñu aada réew. Waaye loola tubaab yi ñoo ko xeex. Ndaxam ci mujj gi sax lañu tàmbali di wax naan néegam nangam mooy doon nangam ci jamonoy damel yi, néegam nangam ay falu nangam, ñi di ko fal falonte noonu, giñoog nangam giñoog nangam nangam. Waaye ca ba maam Njaajaan di départ booba mbir mi toppul woon ak giño, ñu naan kii mooy falu rek di wéy, askan sàngam rek ay falu, booba amul woon. Booba ndey jàmbur day toog ci sumpas ŋàññ, moo di président Sénat, ndey ji réew toog ca kàdd palukaay ca wàll gu njëkk ga, mu di Assemblée nationale. Yow da ngay ñëw, yow Moustapha Diop, ne man de dama bokk ci ñi bëgg a falu. Kooka daal lay yóbbu ca ndey jàmbur, ki yore kàddu googu daal lay yóbbu ca ndey jàmbur. Ndey jàmbur nag mi nga xam ne mooy président Sénat, dafa am ñu ko daan wuutu ci tund yi, tundi laman yi. Tund yooyu itam ay dëkk la. Ka wuutu ndey jàmbur ca tund woowee di Abreson, dafa am ñu koy toogal ca gox ya. Te gox ya mooy département ya. Gox yooyu itam dafa am ñu leen di toogal ca dëkk ya. Ku ci nekk ab sàmm da ngay nekk ci say jur, ku ci nekk baykat da ngay nekk ci sa mbay. Lu waay di def daal yaa nga ca. La ngay def moo lay dundal, waaye yore luñ la weeruñ lay fay. Waaye kenn ku ci nekk da ngay doxal sa liggéey ngir réew mi dox. Waaye nag lu tee yaa ngi ci sa liggéey bi lay dundal yow, waaye booba dañ lay fay weer nga toog, booba amul. Léegi nag tund wu nekk ña fay bëgg a falu, bu ñu yëkkatee seen loxo ne bëgg nañoo falu, Ka yore seen baat da koy yóbbu ca ndey jàmbur, ne ko kii de nee na daa bëgg ñu fal ko la wax, kii de nee na daa bëgg ñu fal ko la wax. Baatab la wax boobu nag nga xam ne ki bëgg a faloo koy waxal boppam moo indi baatab la wax. Ñu ne kii ab la wax la, te baatab la wax mi ngi juddoo ci wax. Léegi ku bëgg parti da ngay bind yónnee ko ca ministre de l'intérieur, wax ko ne dama bëgg am ndigal ci am aw këyit bu may may sañ-sañab falu ci réew mi, manit ma jóg laaj saa wàll, buñ ma doylooyee fal ma. Loolu ngay bind ministre de l'intérieur ay wax la. Wax yooyu nag moo waral ñu naan la wax. La wax boobu nag moom la ñuy tudde ab lawax. Te ab lawax mu ngi ci jublu ku yëkkati kàddoom bëgg ñu fal ko, loolu la ñuy tudde ab lawax. Xëy na nag Sëriñ Njóobeen wala keneen mën naa génne beneen baat bu gën a dëppoo ku bëgg a falu, waaye ab lawax daal moo di ab candidat bu ñëw wax ne bëgg naa ñu fal ma. Ñooñu bëgg ku leen fal itam, ñoom ñëpp seeni tur day dem ci ndey jàmbur. Ndey jàmbur nag gi lay sant. Maanaam réew mi ku daawul falu nekku fi, waaye ku nekk nag ak la nga lañ la daan fal, ñu ne sant nangam ñooy falu nangam. Waaye doon kilifa ak ndey jàmbur yi moom ko sant géeye ko daan def. Waaye nag du caagee nag réew mi mépp fu fi waay nekk te bokk ci jàmbur yi réew mi la ngay sant géey, déedéet. Jàmburu réew mi nag moom la ñuy wax sénateur. Ñooñu ñoo di jàmburi réew mi. Ki leen di jiite mooy ndey jàmbur. Ndey jàmbur da doon toog ca sumpas ngàññ la wax bu ñëw ne man bëgg naa ñu fal ma. Dafa amoon njabur am baje. Njabur mooy rek kàddu réew mi, lu naqari waa réew mi moo koy wax, te bu duggee kër buur te fekkut mu nelaw, buur dana ko déglu. Baje mooy rek baatab pale ba, mooy porte-parole président ba, buur ba. Baje itam mooy dàngasante ak nit ñi ak delloonte ay wax buñ dee wax ci buur. Kon léeg-léeg nga dégg kuñ ne moo yore porte-parole présidence, te kooku baje la tudd ci wolof, baje. Léeg-léeg itam nga dégg kuñ ne moo doon président droit de l'homme comme Alioune Tine, te Alioune Tine moo di njabur. Njabur la tudd ci baatu wolof. Ndax li tax mu tudd njabur mooy luy dëgg gun ñi ma wute wax da ko sañ a wax te kenn du ko jàpp di ko ci kaso bi. Njabur it moom noonu la mel. Kon Alioune Tine njabur la, ci njabur yi réew mi la bokk. Njabur yooyu nag da daawul doon benn njabur, ay njabur yu bari la daan doon, waaye nag da daan am ki nga xam ne mooy fara njabur. Fara nag ci baatu wolof mooy kilifa, donte ñu ngi ko jëmale ci wuute ki tëgg, waaye fara rek moom baat bi mooy kilifa. Fara njabur day am, fara baje day am, Fara ndey jàmbur day am, fara ndey ji réew am, te fara ju ci nekk dangaa ilif ñeneen ci réew mi, waaye yaa leen boole ci gën ak buum, yaay seen kilifa. Fara nde fara jàmbur nag moom lañ daan wax ndey jàmbur. Jàmbur yi réew mi yëpp itam mooy seen kilifa. Ndey ji réew nag mooy président de l'Assemblée nationale. Ndawi réew mi yi nga xam ne ñooy yore kàddu réew mi yëpp itam ci moom la ñuy aju, moo di ñi ñuy wax ay député. Loolu noonu la doon doxee. Bu ab la wax ñëwaan te bokk ci ñi war a falu, dañ koy naan waaw dégg nañ la. La wax yooyu nag dañ leen di yóbbu sumpas ngàññ. Sumpas ngàññ nag ndey jàmburi réew mi ñoo fay toog. Jàmburi réew mi itam buñ fa toogee def seen assemblée, def seen mbooloo mu di seen ab sénat, réew mi la ñuy laaj. Maanaam booba ab la wax du jóg di tagg boppam, am na xaalis te sàccu ma ko, dama jub, dama wóor, man ko bu ngeen ma joxee dinaa leen yore réew mi, di tagg boppam, di tagg boppam. Ñi naan waaw moom kay nee na nii, moom kay nee na naa, moom kay nee na musa sàcc ab xaalis, nee na moonte nii, musa di na. Ndax loolu boo ko defee sax gars yi dañuy jóg di lalal la ay coup pour sikkal la. Waaw, comme niñ ko doon defee ci Ousmane Sonko, waaw, dañ lalal ay coup pour sikkal la. Waaw, booba loolu amut. Booba yow boo dem la wax da ngay doon ab la wax rek, waaye ña la xam dëkk ak yow ñoom la ñuy dajeel le ak yow ak mbooloo ma ca sumpas ŋàññ. Ndey jàmbur ne diw mi nag lu waay xam ci moom ci lu mu daan def ci lu bon la nga ko wax, laajuma kenn lu baaxam nag ndax soxlawuma ko. Léegi nag tooñ yaag sikki yaag yàkkataan da daan def ak càcckat laag day tibb suufa si jàmbur di yokk ca suufam ak day def lii la, bu lebee bor du ko fay, day ab lu sikk daal la ñuy wax ci moom. Léegi nag sikk yooyu moom la ndey ji, moom la ndey jàmbur di boole ba eggal ne ko yow ab tuloo, ndax ñi la xam wax nañ ci yow loo xam ne ginnaaw takk goo ndomboog buur te ñu wax ko ci yow, yow matoo buur, ndax buur mooy ku mat te yow da ngaa manqué. Kooku moom day échec, du dem campagne, ndax loola ndax sumpas ngàññ fa la ñuy campagne. Ña nga xam ne nag ay la wax lañu yu mati la wax, ñooñu la ñuy boole yóbbu leen ca ndey ji réew. Ndey ji réew moo di président assemblée nationale. Ndey ji réew moomu itam ca pays ba lay dëkk, waaye réew mi lu muy yaatu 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 yaatu, réew mi lu muy yaatu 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 yaatu, gox bu nekk am na ndey ji réew ju ko fa taxawal. Ñooñe bu ñu dajee nag ca kàdd palukaay te moo di assemblée nationale, fa la ñuy tànnee ca biir la wax ya, la wax ba ca gën ñu fal ko. Loolu moo di régime parlementaire. Yow nag la wax rek nga ma laaj, nga laaj. Waxuma nag ni waxuma nag ni li ma wax a am, ndax tund wu nekk ci réew mi ak làkk ba ñuy làkk ak nañuy waxi seeni wax ak la muy tekki. Waaye ab la wax daal mooy koo xam ne dafa bokk ci ñi présenté wu war a falu. Bu fekkee ni sëñ Jóobeen xam nga beneen tur bu gën a jub ci candidat bu dul la wax itamit, nga wax moo ko te wax ma la nga xam ne moo di cosaanam. Keneen ku ko xam itamit bañuñu nga wax ko, ndax dañuy gëstu ba xam fan la maam yi tëraloon seen tëralini doxalini réew ca ba fi tubaab bi ñëwagul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.